Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bokk jullit yi, ginnaaw ba ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñëw ci waxu imaam bu mag bu ñuy ne Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala. Mu ne: fa man kaana muttabi'an lil anbiyaai nasarahu llahu subhaana bima nasara bihi l anbiya. Atawassulul wal wasila. Cheikhul Islam nee na képp ki nga xam ne dangaa topp yenant yi, ni Yàlla subhaanahu wa taala du dimbalee woon yenant yi, noonu la lay dimbalee. Ndimbal ma Yàlla joxoon yenant yi, noonu la la Yàlla dimbalee fii ak yaa ngi topp yenant yi. Qaala Cheikhul Islam rahimahullahu taala, mu ne mu waxaat moom Cheikhul Islam: law xaalafa al abdu jami al xalqi wattaba ar rasul ma saalahu llahu an muxaalifatu ahad. Nee na bu fekkoonte ne jaam bi wuute naag mbindeefu àdduna bi yépp ba pare topp bi yenante bi moom kese, kenn du ko laaj lu tax mu wuuteeg ñi groupe ba. Mbokk yi, kon topp yenant rëy na. Qaala Cheikhul Islam, mu ne: wa kullu sarri fil alim wa fitnatu wa balaa wa qahda wa tasliitul adu wa gayru zalika fa sababahu muxaalifatu rasul wa daawatu ila gayrillah. Nee na musiba boo gis ci àdduna bi ak fitna ak ay balaa ak noon yi xërtalu suñu kaw ak yeneen yu dul yooya wa gayru zalik, nee na sabab bi mooy wuuteeg yenant ak woote di jëmale ci lu dul Yàlla, bokkaale. Yàlla nañ Yàlla musal, Yàlla nañ Yàlla jàmmal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Kooku mi ngi ci.